Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey ñu ñëwaat rek suñu beneen buntu di leeral ci lëntalu Mbàkke Saaxo yi muy def, di woote woon ni diine la, di ci sànk ñu bare bari. Tey nag ñu jël ci buntu bi mu wax ci wàllu muuru. Suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo digal jigéenu jullit ci Alxuraan ni ko na muuru, wax ko ni muy muuroo. Mbàkke Saaxo nee na muuru bi Yàlla diglew ko, dañ ca leeral ay waxam. Mu ne jox jigéen loxo dara nekku ci, Yàlla araamalu ko, amul fenn fu ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Mel ni Yàlla moom dafa ni la muy araamal ci Alxuraan dong la koy wax. Loolu moom dara wéru ci wax jooju, yàgg naa ko wax. Génn na ay mbir yu bari yoo xam ne Yàlla digal na ko julli ñi, julli ñi exécuté ko, mu jaare ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Alxuraan waxu ci. Yàlla confirmé loolu ne ndigalam la. Na ñëw moom Mbàkke Saaxo mu leeral loola, mënu koo leeral ba pare muy exister nit ñi pour ñu génnee lépp lu ñu war a wax ci Alxuraan kan te Yàlla sant leen ko. Mu ne da ngay dégg boroom xam-xam yi di wax ni boroom xam yi dëppoo nañ ni lii araam na. Mu ne kon boroom xam yi ñoo araamal wala Yàlla mooy araamal? Loolu day wane rek niveau Mbàkke Saaxo fu mu toll ci diine. Bu gaa yi ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni araam na, mu jàpp ni boroom xam yi ñoo araamal. Déedéet. Xam nga suñu Borom subhaanahu wa taala dafa ne jullit ñi bu leen seen mbir jaaxale, mbiru àdduna wala mbiru àllaaxira, nañ ko delloo ci yoon ci Yàlla Muhammad bu fi nekkee. Bu fi yonent bi nekkul, ñu delloo ko ci borom xam-xam yi. Kon Yàlla moo delloo nit ñi ci borom xam-xam yi. Fa iza jaahum amrun min al amni aw al xawfi azaa'u bihi. Yàlla mu ne walaw rudduhu ila rasuli, buñ ko delloo ci yonent bi, wa ila ulil amri minhum, wala seen borom xam-xam yi, kon boobaa la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Boroom xam-xam yi nga xam ni Yàlla may na leen ñuy def ilmul istinbat, mooy génnee atte, dañuy wax atte bi nangam la. Waaw, bu ñu génnee atte, atte bi nangam la koy nañ araam na wa dagam na. Lan mooy génne atte? Istinbaat mooy lan? Ñu ngi ko génn jëlee ci nabul ma, mooy ballal ndox. Gis nga nit mën naa ñëw xool suuf ni fii da amul ndox. Waa ji nga xam ni xam-xamam loolu la jàng, mu ñëw xool ni fii palaasu ndox la, fii boole fi dëkkee ndox dana génn wala ndox dina fi jëlee. Ñu dem ba jimmi jamono ndox daal di génn foofu la. Pourtant nit xool na ni amul ndox. Lu war a mën a amul ndox mooy xam-xamam moo ko mayul mu gis ni du fi palaasu ndox la. Waaye ki jàng loolu ba mu ñëwee xam ne ndox a ngi fi. Mooy léeg-léeg nga gis ay aaye boo xam ni yow sa ñàkk jàng doo ci gis yenn tere yi wala yenn digal yi, waaye boroom xam-xam da ko ciy gis. Bu ñëwee mën na wax ne lii kat lii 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 day jàngale lii. Ma jox la benn misaal. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci sàngara, alxamru. Yàlla araamal sàngara. Te sàngara mi bi xam ne Yàlla araamal na ko, la amoon jamono yonte mooy bu ñuy naan. Waaye ñu dem ba jimmi jamono léegi nag gens daal di génn, yamba génn, dorog génn, ak lépp luy xeetoo loolu. Te pourtant Yàlla xam la waxoon sàngara mooy bu ñuy naan. Waaw, bu ñuy naan la Yàlla waxoon. Léegi nag ndax lañ naan yee Yàlla waxu ko, kon bokku ci? Déedéet. Li ñuy xool mooy lan la Yàlla wax ci sàngara. Yàlla fa wax ci sàngara ni day indi noono, day indi mbañeel, day féewale, day dox diggante nit ki ak julli ak tudd Yàlla. Waa ndax gens du def loolu? Aha kay. Ndax dorog du ko def? Aha kay. Ndax yamba du ko def? Aha kay. Kon mook sàngara bépp ate, ndax sabab yi nga xam ni cause yi nga xam ni sàngara da koy jur moom lay jur, kon ñoo am même ate. Yonent Yàlla xam ne kullu muskirin haram, lépp luy mandil daa haram. Kon borom xam bu ñu dëppoo ne kon yii dafay dugg ci cadre sàngara, dañ kon istin, kon xiyaas dañ ko natte nañ ko foofa. Léegi nag borom xam bu ñu dëppoo ne kon gens da ciy dugg, yamba da ciy dugg, drogue da ciy dugg.
Loolu ndax bara xam ñoo araamal wala Yàlla moo araamal? Yàlla moo araamal, waaye ñoom dañ la génneel cause bi tax Yàlla araamaloon sàngara, ñu bëgg la wan ni lii kon même cause la am, kon day dugg ci biir. Kon bu ñu nee bara xam dëppoo nañ lii dafa xaraam, waxuñu ñoom ñoo araamal. Kon lii mooy niveau Mbàkke Sakho ci niil ci ñàkk xam. Maanaam moo xam ñoo araamal, man ne xëj nee nañ ba xam ne araamal nañ ko, ba xam ñoo araamal, Yàlla araamal. Lii niveau bu wàcc la ci xam-xam. Moo tax dafa am niveau yoo xam ne wallaahi azim da see yeggul, moo tax mënu xam. Moom lu terre à terre lay wax. Kon benn point ngoog balaa ñoo dugg ci sujet bi incha Allah. Beneen bi mooy laaj leen Mbàkke Sakho ci boppam moom